Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokk jullit ñi, gannaaw bu ñu leen nuyoo si nuyu bu gën sunu yi tamit, Yàlla jàmm Yàlla nekk seen kaw te nekk suñu kaw ñun ñëpp. Comme nuñ koy àndee ak yéen tey nag, thème bi mooy lii nga xam ne mooy tabaski. Dinañ leen wax tabaski lan moo ko waral ak xar yi nga xam ne moom la ñu war a tabaskee, wan façon xar la war a nekk, ak tabaski ki nga xam ne amul tabaski yan condition lay utiliser. Tabaski nag muy jóge ci ki nga xam ne sunu maam Ibrahim alayhi salaam, moom moomee nga xam ne ab pyramide la. Tey soo xoolee, soo jëlee ci diine yi nga xam ne jiitu nañu islaam, moo xam muy nasraani yi wala judaïsme, ñoo ñooy ñëpp Ibrahim am na si ñoom wàll. Waaye bu leen fàtte ni mujj gi nag borom subhanahu wa taala diine bii la reconnaître, muy islam. Moo tax borom bi nee na inna dina inda Allahi al islam. Ibrahim moom moomee moo waral lu ñu naan tabaski, ndax borom subhanahu wa taala yéex na ko may njaboot. Bi ko borom subhanahu wa taala mayee njaboot, mu natt ko nag si géntam muy rey doomam bi di Ismaayil. Si noonee Ismaayil alayhi salaam si la nangu li nga xam ne mooy ndogalu baayam, mooy lu mu gént. Te bu leen fàtte ni yonent yi lépp loo xam ne gént nañ ko, loolu borom subhanahu wa taala mooy wax ak ñoom, ndax ñoom borom subhanahu wa taala da leen di wax yu. Kon nag loolu moo waral lu ñu naan tabaski. Tabaski nag foog ñu leeral ko. Ñu bëree bëri yaakaar nañ tabaski farata la. Déedéet, tabaski du farata, waaye sunna la. Sunna woo xam ne Ibrahima alayhi salaam moom moo ko def, borom subhanahu wa taala sunnaal ko ci génération yi nga xam ne ñooy ñëw, te mooy suñu génération yi. Kon nag ki nga xam ne day tabaski, ban xar la war a rey? Xar mu góor lañ si taamu. Xar mu góor, suñu nee xar mu góor mooy xar woo xam ne mat na lu mu gàtt gàtt 9 weer wala 10 weer. Soo amee xar woo xam ne am na 9 mois baax na. Lu gënoon nag nga am xar woo xam ne am na at ak lu tekk. Kon xar mi nga xam ne am na at ak lu tekk, mën nañu wax xar moom ak kuy la. Kon nag kuy lañ si taamu. Kon kii nga xam ne mooy tabaski, taamu nañ si moom mu am kuy. Waaye kuy gi melokaan nu mu war a mel, xar mi war na nekk xar woo xam ne warul pat, warul am tamit soox. Xar muy soox baaxul, wala su amee soox, soox bi war na nekk soox woo xam ne du fës lool. Kon xar mi noonu la war a mel, waaye warul am bët boo xam ne dafa tuuru. Déedéet, xar moom baaxul tabaskee. Xar mi nga xam ne moom la war a tabaskee war na nekk ab kuy la war a am, waaye kuy mi bu mu patt, bu mu làggi. Su nekkee dem na ba nga xam ne amul lii nga xam ne mooy kuy, kooku sunnaal nañ si moom mu rey xar woo xam ne ab xaru tàpp la. Su demee ba nga xam ne amul xaru tàpp, mu jël xar wu jigéen. Xar mu jigéen su ko amul, mu soog a jël nag ab bëy bu góor. Su amul bëy bu góor, mu jël bëy bu jigéen. Su demee ba nga xam ne yooyu yëpp amu ko nag, mu rey nag. Su nekkee am na nag, mu rey nag. Kon nag loolu mooy critères yi nga xam ne xar yi critères yooyu la war a am. Kon nag tabaski nekkul loo xam ne ab farata la. Tey soo demee ba nga xam ne amoo tabaski nag, jarul nga si nekk di sonn, ndax sunna kese la. Soo ko amee def ko, soo ko amul tamit nga bàyyi ba déwén. Tabaski tamit bu leen fàtte ni 3 fan la. Première fan bu njëkk yi, su nekkee amoo xar, mën nga bàyyi première fan bu njëkk bi mu jàll, nga xaar deuxième fan bi. Deuxième fan bi su nekkee amoo xar, nga bàyyi troisième fan bi. Troisième fan bi soo amul xar woo rey nag, nga bàyyi ba déwén ba soog a tabaski, soo ko amee def ko. Kon nag ñu bëree bëri ñu si sonn, léegoo léeg ñu si lebu, léegoo léeg après tabaski bi ay bor fekk leen si. Naam gaa feet la, waaye nekkul feet woo xam ne war na mën a sonal doomu aadama yi, ndax boroom subhaanahu wa taala bëggul nit ñi sonn. Tey nag gis nañ ne ñoo xam ne léegoo lekk mën nañu xool wàllu jëmm xar bi. Xar mi am na solo, rëyaay bi am na solo, ndax kii nga xam ne mooy Ismaayil, ndax bu leen fàtte ni xar mi place nit la tëddee, place Ismaayil moom lañ ko sacrifié. Kon nag xar mi ngay rey war na nekk kuy, même soo mënoon am laadum sax mooy gën, ndax xar mi tey war nga am ñeewante si moom. Kon li ngay rey kon na fekk nga gën kaa bëgg. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, du ngeen am mbaax mukk lu dul li nga xam ne moom ngeen gën a bëgg, moom ngeen dépense. Kon jàpp ni loolu nga xam ne yaa ngi koy def si yoon Yàlla nga koy def, waaye nga reyal ko borom subhaanahu wa taala te bañ kaa bokkaale kenn. Xar mi nag reyaay bi am na solo, waaye lu muy am am solo yépp, borom subhaanahu wa taala lii nga xam ne mooy taqwa bi moom la soxla.
Moo tax borom bi nee na lan yanaala Allaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Borom subhanahu wa taala nee na soxlawuma yàpp xar bi, ngandaayam soxlawuma ko, di jaay xar bi soxlawuma ko, waaye soxlawuma xar wi du caagin deret bi moo ma si intéressé, déedéet. Walakin yanaaluhu taqwa, li nga xam ne mooy ragal Yàlla, loolu la borom subhanahu wa taala soxla si lii nga xam ne mooy xar wi. Kon nag ñu leen di fàttali ñi nga xam ne ñooy safoo di seetaan chaîne bii di Al Mouhalim TV, ñu leen di sant ngeen gën di abonné. Bu leen fàttali nag instant yi nag bëgg nañ studio, studio lañ bëgg ak ay caméra yoo xam ne day gën a ñoŋeel li nga xam ne mooy liggéey chaîne bi. Te loolu nag ku wax loolu daal di wax xaalis bu takku. Kon nag ñu si woo ñëpp, képp koo xam ne am nga caméra bu sophistiqué mën nga andi incha allah nga jàppale ñu ko si liggéey bi. Képp koo xam ne am nga tamit looy yónnee tamit incha allah soo yónnee tamit dina baax, ndax studio lañ bëgg te bëgg nañ télé bi ñu gën kaa ñoŋeel ba nga xam ne télé yu mag yépp fu muy egsi mu mën fa egsi. Te loolu ku wax loolu nag wax moyen. Kon nag di wax bàyyi ñu kenn, waaw, ñuy ñaan ñëpp képp koo xam ne mën nga si jàpp te Yàlla tax nga jàpp si. Ñuy ñaan nag lépp loo xam ne ñu ngi koy def Yàlla bu ñu si gis suñu bopp. Ñuy ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala yombal xar lii di tabaski, xaru tabaski Yàlla na ko yombal. May wax tamit ñi nga xam ne ñooy jaaykatu xar yi nañ si def yërmande, waaw, ndax lii kat jaamu Yàlla kese la, nañ si def yërmande, def si ab ndimbal, su ko defee ñëpp am xar. Haza wa salli allahuma ala sayyidina Muhammadin nabil ummiyina wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.